Candidat yi war a dem ci élection yi wëlbatiku nañ ñoom Benno Bokk Yaakaar ci communiqué woo ñëpp ñi seq yooyu jongante ñu ànd ca ak dal ak jàmm muy campagne ba di bu keroogee bisab sànnib xob ba 25 février 2024. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital geeg May sa Mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Edi Mandour. Dañuy tàmbale xibaar yi ak tiis, accident bu metti bu am ci yoonu Kédougou bi booy tolloog Badong. Benn camion citerne Mali moo fa daal di ne jëppe tàkk ci xibaar, waaye amul ku ca génn. Dañu fay dem ci leeral ànd ak Ibrahima Diabakhate.
Benn camion citerne malien bu yaboon gasoil moo raté benn virage ci route nationale numéro 7 ci boori Badon, ci booy génn village bu Ñemeneke te mu bokk ci commune bu Tomboronkoto. Ni mu raté tali bi moo jur accident bu méttee métti ba camion citerne bi yépp takk. Ñi nekkoon ci biir camion bi ñoom ñépp dañu mujjee lakk. Bu ñu sukkandiku ci benn source sécuritaire, mënuñu xam exactement ñaata nit ñoo nekkoon ci biir camion bi, waaye li leer ba leer mooy bi secours yi yegsee jot nañ fa fekk ñaari squelette yi calciné. Toujours bu ñu sukkandiku ci sunu source boobu, excès de vitesse moo waral ba chauffeur bi daal di perdre contrôle camion bi, mu dar di saaraan ci double virage bi nga xam ne mu ngi tolloo ci 1 kilomètre. Bi ñu ko yëgee, élément brigade de gendarmerie proximité bu Mako jot nañ fa dem pour ubbi ab enquête pour jéem a xam lan moo waral exactement accident bi ni mel. Ba tax na ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir ñoxlo dañu ànd ak tiitange ak jaaxle. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wotey palak njiitu réew 25 ci weeru février 2024 ak gàntal gi nu gàntal candidature bu Karim Wade, député yu Parti démocratique sénégalais ñoom la ñu bëgg mooy ñu taxawal na mu gën a gaawee benn kuréel guy saytu, commission d'enquête ci Assemblée nationale, ngir rek ñu ne daal di jublu ci la ñu jàpp ñoom ne ay rëq-rëq, ay njuumte, ay njort wàllug jalgati ak it ba ci sax lu xeetoog ay njubadeg yeneen lu ci mën di am. Ñoom la ñu bëgg daal mooy loolu lépp ne ay rëq-rëq ak wàllu conflit d'intérêt ak njort gu ñu am ci wàllu ger ak yeneen, commission boobee leeral ko jëm ci kon beddi ko Karim Wade. Ba tey ñoom kuréel googu di député yi PDS gis ne atteinte la di kon ak jalgati ñeel wàllu démocratie ak yelleefu candidat yeeg wàllu ci gàttal charte bi ci boppam di constitution bu Sénégal. Démb candidat yeneen yu nu kale ci élection yi ñoom it doon janoog taskatu xibaar yi, daal di nañu wax seen ak yéene wéyal xeex bi di wéy di ñaawlu ñu ne lañu gis ne daal ak beddi la gu teguwul ci yoon ca xeex bi daan ko lawal ba ci àddina gépp, internationalisé ko. Waxuñu ba fii nag ñu ne wàllu xalaatu dàq élection yi xujeja.
Docteur Abdourahmane Diouf ak ñoñam ñi ñu bañaloon seen candidature jàppee nañ seen bopp ni ba tey bokk nañu ci liste mbër yi war a dagaan baatu askan bi ci élection yi ñu jëm.
Li ma jàpp, ñi fi toog ñëpp moom lañ jàpp. Ba tey fi ñuy wax ak yéen nii, nous considérons que nous sommes des candidats. On a été spoliés de nos droits. Dañ ñu war a dugalaat ci jeu bi, ñu dem jongante, ku Sénégalais yi fal ñu xam ne moom la ñu fal. Ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba ñun ñu bokkaat ci jeu bi. Bu jaree ñu toog waxtaanaat, ñu toog waxtaanaat.
Ñi nga xam ne ñoo dippee seen bopp Collectif des candidats spoliés ñoo ngi xamle ne dinañ takku taxaw ngir élection bu jaar yoon. Aminata Touré.
Élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser. Yii nga xam ne du dëgg, am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi, parce que naru ñoo toog rek résigné ne voilà, ça y est. Non, nous allons nous mobiliser pour que Sénégal ñu am élection yu jaar yoon. Kooku il faut que waa Conseil constitutionnel xam ko, il faut que Macky Sall xam ko, il faut que candidat am xam ko, parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw.
Docteur Abdourahmane Diouf daal dina si jaaraale araftu CEDEAO ak Union africaine.
Gis nañ lu ñu def Mali, li ñu def Côte d'Ivoire, li ñu def feneen. Je le dis à l'encontre de la CEDEAO et de l'Union.
Lu jëm ci CEDEAO ak Union africaine, ñoo ngi leen di xamal ne duñu mës a nangu victoire technique, maanaam ñu fabriquer ay résultats rek jox ko kenn, ndax Conseil constitutionnel ñëpp gis nañ liggéey bu mu def. Waaye tamit observateurs yi jot nañoo gis ne suñu processus électoral bi nekkul boo xam ne mooy bi gën. Ñun nag suñu xeex bi duñ ci mës a dellu ginnaaw.
Pas été capable de voir que nous avons un processus biaisé. Duñu ko nangu, nous n'abdiquons pas.
Ndaje mi ni mel nag, Aly Ngouille Ndiaye teewe woon na ko, moom mi bokk ci candidat yi ñu retenir ci élection yi di ñëw. Liste bi ni mel sax tey na xel, loolu la ñu nekkoon ci ndaje mi xamle.
Ndaje meneen diggante Boubacar Camara, leader bu Jéngu Tabax, ak ñenn ci taskatu xibaar yi doon ñëwaat ci wàllu xalaat ba mu fi jibaloo ni jamono ci ak toxal ñeel élection yi, tegaat na ko ci suuf. Mu ne beneen gis-gis la ci am. Moom Boubacar Camara ñaawlu ñi nu daal di kale ci élection.
Yi ca bëggoon a doon ay mbër ci yooyu jongante, leeral na it ci wàllu weneen ne nekkul plan B wu kenn. Ami Ngom.
Boubacar Camara ni waxatul dara ci lu jëm ci ajandi élection présidentielle bi ñu dëgmal. Moom candidat bu coalition Jéngu Tabax ni dafay respecté tànneefu ay militant wam.
Moi, je ne parle plus de report d'élection. On m'a investi pour gagner et je respecte mon parti. Je suis venu ici pour gagner. Je parle pas de report. Bi ma ko waxee, bu ñu ma déglu woon, ut nañu solution. Léegi loolu passé na, béy wéy na mbuus.
Li aju ci situation candidat yi ñu gàntal seeni candidature, Boubacar Camara di ñaawlu li mu jàppee ab ñàkkum sérieux ci processus électoral bi.
Parce que bu ñu demee élection ba nga xam ne nga versé caution ba pare, ñu lay wax ne attestation buy wane ne versé nga ko moo la manqué, te versé bi kenn werante wu ko. Sa clé parrainage ñu jox la ko, nga ñëw ñu ne la sa clé kenn mënu koo exploiter. Yow nga renoncer sa nationalité. Acte boobu ak ni mu fooree te terewul nga bokk ci élection yi, kon ça veut dire que am na lu ñu laxas ci affaire.
Ci ñi jàpp ni moom ab plan la ci Pastef ba woon, njiitalum jëngu di indi ay leeral te xamle ni teewul ubbi na ay buntam ngir képp ku bëgg ànd ak moom ci ay alliance politique.
Man duma plan B wu kenn. Je suis le plan A du Sénégal. Mu bëgg mu leer. Ku ñëw di liggéey pendant des années, démissionner de l'inspection générale d'État, démissionner de l'ensemble des postes, créer parti, bind livre programme, kooku xam nga ne du plan B wu kenn. Booy politique nag, dafa am ñoo xam ne da ngeen di daje ci yoon bi. Boo leen dajee, ngeen def alliance avancée, mun na nekk alliance électorale, mun na nekk alliance politique. Ñun, on est ouvert à ça.
Moom candidat bu Jëngu Tabax di woo askan wi ngir nag ñu ràññee candidat yu sérieux ak ñi mu jàpp ni mën nañ doon ay bekki ngir nguur gi amal li ñu duppee seeni continuité googee.
Jërëjëf soxna Ami. Coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo rafetlu bu baax liggéey yëpp kuréel yi ñu dénk wàllu caytu ñeel élection yi ci Sénégal. Liste définitive bu Conseil constitutionnel siiwal ñeel mbër yi dem ci yooyu jongante toll ci 20. Lim boobee, ñoom ñu jàpp ne lu rafet la, yaatu ba daanaka ci gis-gisu Benn Bokk Yaakaar lu askan bi yëpp mën a gis seen bopp la, mboolem sensibilité yu penc bu Sénégal. Ci weneen wàll ba tey, ñeel communiqué bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu ngay di woo ñëpp ñuy seq yooyu jongante, ku nekk dugal sa loxo ci dal ak jàmm ji war a lalu ci muy campagne bi di muy bëccëgu ko sànnim xob mi ngir tànn njiitu réewu Sénégal bi war a ñëw gannaaw février 2024. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Waa Daaru Gay, commune bu Koul, département bu Tivaouane, ñoom la ñu gis mooy seen dëkk ba dafa naqare dem, enclavé. Chef de village yi ñoo ànd maase ak ndaw yi mouvement Ànd Defar Daaru Gay ngir daal di yëglu, xamal préfet bu Tivaouane ni daal lu jàmp la ñu daal di dër yoon wa nga xamante ni ñooy yoon yi di Mexe Kul, Touba Kane, Daaru Gay. Sàkku nañu it wàllum kaaraange ci dëkk boobee. Reportage Cheikh Anta Diop.
Fii ci Daaru Gay, daanaka dëkk yu bëree ko wër di Ngaay Mexe, Kul, Sancub Siin, Touba Kane. Ngir dugg ci dëkk bii di Daaru Gay ay wër-wër loola, ndaxte tali bi baaxul, rang-rang la. Askan wi nee nañ yàgg nañoo yëkkati seen baat jëmale ko ci kilifa yi ngir ñu defaral leen tali bi. Abdoulaye Gaye di secrétaire général Ànd Defar Daaru Gay.
Li ñuy ñaan rek mooy ñu jëm ko yaatalaat, xàll ko ba nga xamante ni fu waaye mën a jóge te sa yoon sa oto ñemewul suuf, di nga mën a jaar noonu pour egsi dëkk bi, doo am benn jafe-jafe. Amuñu woon benn yoon bu ñu mën a duggee, mais léegi góorgóorlu association bi ci ndimbalul Demba Diop si jàppale nañu ba ñu dugal benn yoon ba jógee Kuul dugg biir Daaru Gay. Leneen li ci des ñu ngi koy xaar.
Dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Daaru Gay, yu ci bëri amuñu courant, ba tax na nee nañ fii ci Daaru Gay it ceccam jur gi bari na fi lool.
Li sécurité, ndax xam nañ ni càccu jur gi dafa bari lool ci tund, te bis yu mel nii saay-saay yi dañuy profité ci occasion yi. Commune Koul war naa des lu mat 36 villages yoo xam amuñu courant.
Ci 105 villages.
Ci 105 villages. Kon yaakaar naa ni macha Allah ak góorgóorlu nañ, mais des na.
Ngir nag fexe ba ndaw ñi toog ci dëkk bi, mën a yëngu ci wàllu mbay mi, bañ a dem ci mbëkk mi, ndaw ñi def nañ fi projet bu mag lu jëm ci wàllu mbay, waaye nee nañ seen jafe-jafe lenn rekk la, di ndox. Serigne Fallou Gaye moom mooy chef de village bu Daaru Gaye.
Benn tool boo xam bi ni am nañ ko fa pour bëgg faa def benn périmètre boo xam bi ni wax dëgg su fekkente ne Yàlla àggale na ko, dana am solo lool ci population Daaru Gaye. Maanaam mbëkk mi li muy rëy rëy, doomu Daaru Gaye bu ci mbëkk dégguma ko. Kon ñun gëm nañ suñu bopp ci liggéey.
Di ab programme boo xamante ne ndaw ñi, chef de village ñoom ñoo ko fi def fii ci Daaru Gaye. Nee nañ dañoo bëgg a dugal seen loxo ci yokkuteg dëkk bi du jëm ci wàllu koom-koom. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll wutali bët gànnaar bu Sénégal ci Richard Toll. Soxna Mariama Sarr, jëwriñ ji ñu dénk wàllu formation professionnelle, apprentissage ak insertion, diggée na fa tabaxum 15 centre de formation professionnelle et technique ci 15 département yu Sénégal.
Dina ca bokk Mbàkke, Dagana, Malem Hodar, Saraya. Jëwriñ ji doon teg xeer bu njëkk bu centre bu Dagana. Leeral li Mamadou Diagne.
Projet taxawal 15 centre de formation professionnelle yi lée ñi ngi ko amalee ci contrat bu dox ci diggante public bi ak privé bi. Mu nekk projet boo xam ne li ko tax a jóg mooy daal di saafara jafe-jafe bi jëm ci wàllu infrastructure jëm ci formation professionnelle fii ci biir Sénégal. Objectif bi nekk lu dul yombalal ndaw ñi ñu daal di am liggéey ci ni mu gën a yombee gannaaw bañ amalee tàggat ak tàggatu boo xam ne bu mucc ayib la. Mariama Sarr mooy ministre formation professionnelle de l'apprentissage ak insertion.
La réalisation.
Programme bu mucc ay bii nga xam ne ñi ngi ko fiy taxawal, lenn kese ka tax a jóg mooy daal di gën a tàggat ndaw ñi. Cérémonie bii nga xam ni moo ñu fa dajale tey dafa ñëw ngir lancer officiellement lii nga xam ni mooy pose première pierre si 15 centre yi nga xam ne nañ ko taxawal si biir Sénégal gi yëpp. Te loolu lépp boo ko doon xayma tey sunu koppar mi ngi toll si 113 milliards 500 millions francs CFA. Mu nekk infrastructure boo xam ne ñëw na si waxtu bi ñu ko soxla, bu ñu sukkandikoo si jëwriñ bi ñu dénk wàllu mine ak géologie, nekk tamit maire bu Dagana, kii di Oumar Sarr. Mi ngi xam ne ni centre bi lii dana wàññi chômage bi nga xam ne ndawu Dagana yi ñu ngi koy dund saa su nekk. Centre bi lee ñi ngi koy taxawal si côté ENO, maanaam université numérique, waaye tamit si côté stade départemental bi. Mën naa ni centre bi dafa ñëw tey ngir gën a dëggal fi ñu bëgg yóbbu Dagana, moo xam la jógee sa Fuuta, lépp nag ngir gën a yeesal xar kanamu département bu Dagana bi ba Dagana daal di dem si lii ñu duppee émergence.
De l'émergence.
Kii di Oumar Sarr yamul foofu, ndaxte mi ngi xam leen ni mairie bi dana xar tànku tubayam ba yombalal entreprise bi di Planet One mu daal di def liggéeyam si ni mu waree ba daal di livrer projet bile si délai yi. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou, jërëjëf. Lépp lu jëm ci wàllu yokkuteem diwaanu Kaolack tax a jóg Cercle des visionnaires bu diwaan ga, ñoom it ñu jublu ci fexe ba ndaw ñi, les jeunes bu diwaan ga, gën a xereñ ci wàllu leadership. Moo waraloon seen lël buñ ca doon amal, prier ca 100 ndaw ca centre conseil départemental bu Kaolack, ngeen baal ma. Lañ fa doon waxtaanee rek jëm ci wàllu li war a doon taxawaayu ndaw li ci penc mi. Cheikh Aliou Sy la ñu ci àndal, bokk ci Cercle des visionnaires bu Kaolack. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Dañoo dëkk Kaolack, gis nañ ni Kaolack waroon na mën a gën a jëm kanam, te toog nañ jàng nañ ni jëmul kanam. Ñu toog ñu ne ñun ndaw naka lañ mën a booloo, naka lañ mën a caytoo, naka lañ mën a waxtaanee, am ay xalaat ngir defar Kaolack, soppi xar kanamu Kaolack. Looloo gën a taxaw waral tey ñu taxaw fii nii amal ndaje tey bi ngir waxtaan si solos yoo xam ne mi ngi si Kaolack pour Kaolack mën a suqaliku. Daje bi luñ ciy gën a xaar mooy ndaw ñi ñu xam seen bopp, xam seen wareef, xam naka lañ mën a doxalee ak ban yoon lañ war a mën a jël. Ñu toog xalaat booloo, ndax service lépp lu ñuy wax rek dañ na nañ dajaloo def ko, ndax lépp looy def nit te boole woo ca nit ka rek génnee nga ca nit ca. Buñ paree dañ xool yeneen doomi Kaolack yu nekk si étudiants yi si yeneen université yi, mooy daara yu kawe yi, ñu xool naka lañ fay tënkee ay kuréel yi nga xam ne si daara yu kawe lay ne, mais ay doomu Kaolack yu bokk service ñu koy taxaw si biir daara yooyu noonu. Ñu fexe tamit naka la ñuy def ba màgg, bu ñu Yàlla jàppale ñu dem ba service daj Sénégal, ndax ndaw yëpp booloo defar loo xam ne day jëmal Sénégal Kaolack mu jéggi Kaolack, incha Allahu rabbi. Tey ñi ngi dajale lim bi, bu ñu koy caytu daanaka mën na 100 wala mu teg sax, ñi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo fii ci Kaolack ñëw bokk ak ñun bés bii nii. Ñu am bés boo xam ne bés bu waxtaan la ngir luy jëmale Kaolack kanam.
RFM
Sport. Sport gi ca Côte d'Ivoire la ñu koy defee, ñeel xibaaru CAN bi ak Youssouf Bodian.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la
d'Ivoire.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Ñu àndoon ceeg Youssouf Bodian ak équipe bu RFM ci Côte d'Ivoire, soxna Soda Thiam di ko gërëm di ko sant, ak it Pape Malick Diaw mi wax mbiri soos ak yeneen. Pape Malick, bu yóbboo ci wàllu tànneefu menu yi foofu ngay yem ci ginaar rek, yomb naa xàmmee laata ñu lay jox mala beneen boo xamul. 8h21.
RFM.
Xibaar yi
Chronique culture bi ñu ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw Yamoussoukro, film bi di Essamay Bocandé la Panthère wane nañ ko samedi ji weesu ci daluwaayu gaynde Sénégal yi ca goxu Treichville ca Abidjan. Mu di nag ab sargal boo xam ne réalisateur bi di Maki Madiba moo ko jagleel idolam. Dañ ci déglu humoriste bi di Mame Bala Mbow gannaaw projection film bi.
Man ndaka ne maa ngi doog a xam Bocandé. Maam Sénégal dañu jàpp ne le football a commencé au temps de El Hadj Diouf, Fadiga, mais tey sacrifice yi Bocandé def pour représenter équipe nationale Sénégal, ñu bëri tey jii daaw leen ko jaral. Ndax ñu bannir l'équipe nationale, nga dem Metz wala ñëwaat Sénégal, xam nga saaga arbitre bi pour ñu mu jox la rouge pour que nga ñëw représenté waat Sénégal. Loolu yaakaar naa patriote moo ko mën a def. Te film bi suñu télé nationale ñoom ñoo ko war a jënd tegal ko xale yi. Au lieu ñu ñuy wax ay Messi, Ronaldo yooyu, ñoom seen dëkk la ñuy lijjanti. Nañu jàngal kii, jàngal ko xale yi, ñu wane ne l'amour de la patrie, l'amour du drapeau amul lu ko gën a fort.
Ñu ngi waajal itam amal ay projection ca diwaanu Ziguinchor. 28 weeru janvier gi nag, Maison de la culture Douta Seck dina dalal journée culturelle communauté comorienne fii ci Ndakaaru. Ay fan ngi nii nag ay étudiants ñu ngi nekk répétition loolee ngir wane public bi fecc bi ñu dippee Chigoma. Mamadou Sy teewe na benn ci répétition yooyu lee.
Ay étudiants yu bàyyeekoo île Comore ñoo nekk di répéter danse traditionnelle bu ñu dippee Chigoma, mu doon nag héritage ci benn ci île yu nekk ci réew mi. Hicham, président amicale d'étudiants comoriens.
Chigoma, c'est une danse traditionnelle.
Chigoma da di ab fecc boo xam ñi koy def mooy ñi dëkk Ngazidja, île bi ñu gën a xam ci les Grandes Comores. Bu ñu takk lañ koy fecc. Chigoma nag cosaan ak aada la, wax feccu waa Comore Chigoma la.
Quand on parle de danse comorienne, c'est le Chigoma.
Fecc bi nag am na lu muy laaj ci wàllum instrument, góor ak jigéen mun nañ ko fecc.
C'est du tambour, tam-tam, tout.
Ay tabala la, ay ndënd ak lépp loo xam ne daal mën nañu ko defee musique. Dafa am kuy woy, am ñett wala ñeent yoo xam ne sax ñoo yor wàllu tëgg.
Donte bi lee fecc ci ay mariage lañ ko doon def, waaye étudiant comorien nekk fii ci réewum Sénégal dañoo bëgg wone seen cosaan.
On veut juste faire la promotion de notre culture au Sénégal.
Lii lañ ci jublu moo di gën a xamle askanu Sénégal suñu cosaan ak suñu aada. Ñu leen bëgg wane daal ñun ay doomi Afrique lañ, te réew mu nekk nag ci Afrique am na cosaan.
Et que voilà, chaque pays a ses valeurs, ses traditions.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom soppi di lay Wàdd, doomam ji ñu seppi keroog samedi ci wote présidentielle yi, xibaar bi mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne keroog samedi ci la waa Conseil constitutionnel siiwal liste définitive bu candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. Candidat yi toll nañu ci 20 candidat, ñoom ñëpp seeni nataal a ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, muy Khalifa Sall, Rose Wardini, Aliou Mamadou Dia, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Boubacar Camara, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Bassirou Diomaye Faye, Mame Boye Diao, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, professeur Daouda Ndiaye, Amadou Ba, Habib Sy, Serigne Mboup, Malick Gakou, Mamadou Lamine Diallo, Aly Ngouille Ndiaye, Cheikh Tidiane Dièye ak Idrissa Seck. Ki ci waa Conseil constitutionnel génne L'Observateur na nañu mooy Karim Wade. Génne gi ñu ko génnee ci yëf yi, moom Karim Wade mi ngi wax ci L'Observateur la mu ca xalaat. Karim nee na ab scandale ne tëj nañu ko kaso ci réew mi ay at ci lu tegewul ci yoon, génnee ko réew mi, gàddaay la ko pendant 7 at ci lu tegewul ci yoon. Léegi nag leen rek a ci desoon mooy mu taxaw bëgg a doon candidat, am ñu taxaw ne ko du fi amee. L'Observateur nañu moom Karim Wade ci kaw loolee mu jàppee complot judiciaire gu ñu def jëme ci moom, nee na dana ko yóbbu ca kanamu cour de justice bu CEDEAO ak ci kanamu bépp juridiction internationale boo xam ne loxoom jote na fa ngir jébaane ko fa. Soleil national di ñu indil ay leeral ci yàqal Karim Wade ba tax juge yu Conseil constitutionnel yi génne ko ci liste ba, mooy ñaari mbubb yi mu soloon dafa yeex a summi benn ba, maanaam dafa yeex a delloo nationalité bu France am, ndax ab dossier de candidature moom Karim Wade mi ngi ko déposé woon ca Conseil constitutionnel 22 décembre 2023, te ab nationalité bu France am mi ngi ko ñàkk 16 janvier 2024. Jëfam joojee moo xajamal.
Déclaration sur l'honneur bi mu def, ndax da caa wax lu amul. Li am ba des, journal L'Info nee nañu mooy moom Karim Wade di Ousmane Sonko, wote présidentielle 2024 ñoom pare nañu ci. 20 candidat in, Sonko Karim out, noonu la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk. Kii di Amadou Ba, recours bi mu recouroon ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Bassirou Diomaye Faye, journal L'Info nee nañu recours jàppul, dañu ko débouté. Mi ngi ñu xamalit moom journal L'Info ne waa Conseil constitutionnel jox nañu Ousmane Sonko dëgg ci kaw Direction générale des élections mi ko bañoon a jox ay fiches de parrainage am ak ci kaw Caisse des dépôts et consignation mi bañoon a nangu ab caution. Waaye nag loolee taxul ñu valider candidature moom Ousmane Sonko, ndax condamné gi ñu ko condamné ci coow li doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang, loolee ci la waa Conseil constitutionnel sukkandiku ba invalider candidature am. Les Échos mi bind ne Mame Mbaye Niang moo rëkkale Ousmane Sonko. Moom journal bi mi ngi wax ci xëtamu njëkkit ne 20 candidat ñoo admis ngir bokk ci wote yi. Karim Wade moom du ca bokk, ndax Conseil constitutionnel seppi na ko. Walf Quotidien nañu moo taxit mi ngeeg ñaari naqaru xol jamono ji: benn mooy du doon candidat ci wote yi, ñaareel ba di ñàkk na nationalité bu France am. Bu doon aw nag wu daanu la moom Karim Wade. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne Thierno Alassane Sall moo ko tër, moo fi suluy coowal double nationalité bi ba recours ko, recours ba jàpp. Bés bi Le Jour nañu 20 candidat ak benn la ñu woon, ñu génne ca Karim Wade, mu des léegi 20 candidat. Ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour, moom Karim Wade mi ñu génnee ci yëf yi ma ngi fay wax ne dafay metti rek, waaye dina bokk ci wote yi, dina ci bokk ci nii baa mu bokk ci ca naa. Ki ñu bàyyi mu bokk ci di Bassirou Diomaye Faye ay awakam, yéenekaay bi nee nañ lu ñu bëgg mooy sàkkul ko ab liberté provisoire ngir mu mën a dem campagne. Moom Bassirou Diomaye Faye, Public yéenekaay mi ngi xëy di laaj est-ce que bu bokkee ci élection présidentielle yi du suul yeneen leader yi ci Yewwi Askan Wi. Gis na ne kii di Bassirou Diomaye Faye, bu ko Ousmane Sonko jàppale, mën naa dem deuxième tour, mën naa gagner élection yi. Source A di ñu xibaar ne Ousmane Sonko Diomaye la joxañ, wan na ginnaaw ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Habib Sy ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko. Boubacar Camara mi ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko mi ngi koy weddi ci xët mu njëkk journal Tribune. Boubacar Camara nee na du plan B kenn, plan A bu Sénégal. Xalaat bi mu fi yëkkati woon mu di xalaatub ñu reporter élection présidentielle yi, Tribune nee nañu borom jéngu tabax di Boubacar Camara génnaat na ci. Ñu génn fa te dugg ci Sud Quotidien mi ñuy wax ne 20 candidat ñoo taxaw ngir wutu Macky Sall ci bopp réew mi. La Sénégal ne ko record la guléet ci Sénégal, 20 candidat war a bokk ci élection présidentielle. Thierno Alassane Sall mi génnee Karim Wade ci wote yi, L'Observateur xëy na di ko laaj ndax léegi xolam sedd na. La mu leen tontu mooy fierté amu ci, taxawaay républicain la bëggoon a wane. Point Actu xëy ñu woon ci xëta mu njëkk ay candidat yu ñu rëkkale, bokk ci ñoom Karim Wade, Bougane Gueye Dany ak Aminata Touré. Journal bi nañu mer mu rëy la ñu guuxal Conseil constitutionnel, boole ko kit ay tuuma yu magi di ñu gàll ci ndoddal Conseil constitutionnel. Ñoom ñooñu ñu rëkkale ñi nga xam ne ci journal La Tribune, bu ñu bàyyee élection yi mu demee nii muy demee, bésub élection yi dana am lu ëpp millions yi doomi aadama yu bëgg a woote te duñu mën a woote, ndax bind nañu waaye seen turu nekkul ci fichier électoral bi. Seen wax joojee, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel dàq nañu ko. Nee nañu nit ku ñu bindal non identifié au fichier général ba tax ñu rejeté parrain tekkiwul ne nit kookee nekkul ci fichier électoral bi. Élection présidentielle yi 2024 yi, journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne bukkib Ousmane Sonko bi di Mame Mbaye Niang, li mu bëgg ba di ci woote mooy ay waxtaan yu xóot, maanaam dialogue approfondi, ngir mën a may président Macky Sall mi bëgg a dem demin wu rafet. Danañu taxaw waggar xutti suñu tànk tubéy, fexe ba suñu l'hôpital yi ak suñu centre de santé yi am ay jumtuwaay, maanaam infrastructure de dernière génération. Ay kàddu la yu journal Libération nangoo ci Ahmed Youssouf Benjalou, président conseil départemental bu Kaolack, moo jiiteet association gëmb président conseil départemental yi ci réew mi. Journal bi nañu keroog samedi ci la ko xamle ba muy may ab ambulance poste de santé bu Sam ga ca Kaolack. Fa la waxeet ne relevé plateau médical bi yamu rekk ci wut ay matériel médical yu moderne. Ahmed Youssouf Benjalou nee na formé fajkat yi da cee war a bokk, ndax su kaw di rafet na maaseeg suuf. Mbir mu rafetul dara mi ngi ci Libération. Yëral xët njëkku yéenekaay bi. A danfa benn xale bu jigéen la bu amoon 15 at, ab élève la woon bu doon jàngee ca collège bu Goudomp. Dafa demoon baale ji te ay parents bàyyi wuñu ko. Bi mu ñibbisee, papa jeeg yaay ji jàpp ko, duma ko ba ca la jaaree faatu. Ñu profito suul ko ci lu kenn yëgul. Am ñu ko yëg dem gendarmerie boole leen. Jàpp nañu leen ba tey jii ci lañ leen war a defeere. Fait divers beneen bu doy waar ci beneen journal mu di ci L'Observateur, ca Joal fa la xewe. Ubbil yéenekaay bi. Jaan Kali Diallo benn borom boutique la bu am sànc ca Guinée, ba ko yeggale amul xaalis. Am benn dëkkandoom bu ñu naan Mamadou Traoré, jabaram feebar amee insuffisance rénale, mu jël ab terrain jaay ko 4 millions ngir faj ca jabar ji. Jël xaalis ba di 4 millions yi dénk ko borom boutique ba. Borom boutique ba jël xaalis ba envoyé ko Guinée ngir ñu terminer ca chantier ya.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL.